Jàmm yéen kaay yu bari xëy tey mbirum élection législative di tànneefu député yi. Walf Quotidien nag xëy ci amal taxaw seet. Mu ngi tàmbalee wàññeeku ay kàngam ñu ngi fay tàmbalee jógee woon ginnaaw Macky Sall. Yéen cabinet la Abdoulaye Wade dundoon ci atum 2012, ci jamono yooye ñàkkoon na réew mi ba tax nañu bari ci waa PDS woon ko ginnaaw. Tey jile nag njiitu réew ma woon Macky Sall mu ngi dund li ni mel ak APR, ñu bari jóge nañ fa. Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Leneen lu Sud Quotidien yëggee, élection législative yeeg wàccaay gi, wóolu nañu corps électoral bi ngir mun a soobu ci mbir yi. Yéene cabinet bokk na ci naka la ñuy séddale siège yu député yi, dina jur waxtaan gu yaatu. État bi mu ngi accélérer la cadence, maanaam mu ngi baral mbir yi ngir lépp mun a aw ci yoon laata ñu soobu ci yooyu la tànneefu député di élection législative. Yéene cabinet di Le Soleil ne jur na waxtaan gu yaatu ci ndajeb conseil des ministres. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sas na jawr gi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi mu woote waxtaan gu yaatu ak waa Sénac, acteur politique yeeg organisation yi ci aju. Waaye nag waxtaane nañu ci googu lépp ndajeb conseil des ministres lu aju ci mbënn mi, nguur gi ne dina ci taxaw askan wi. Waaye itamit bokk na ci immigration clandestine, daañu def seen kéemtalaay kattan ba mu mun a wàññeeku. Jël nañu matuwaay yi war. Yéen a bi di enquête ne matuwaay jël nañ ko ci élection tànneefu député yi, daanaka mbir yi ñu ngi koy gaawtu ci jamono ji. Bu ñu sukkandikoo ci jawriñ gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi, waxtaan gu yaatu la ci woote. Waaye nag lu aju ci code électoral beek na mu bindoo, parrainage munta am ci yile élection législative. Yéen a bi di Las ne la mu waroon a njëkkee moom la mujjee. Moom Bassirou Diomaye Faye mu ngi soog a woote waxtaan ngir jëm ci élection législative yi, te mu ne de moom la waroon a njëkkee. Yéen cabinet yooyu la woote sax dañu tàmbale dépôt liste yi 28 fan ci weeru septembre gi ñu nekk. Mu ngi ci yéen cabinet di Las. Bés bi de journée yëf yi jàmp na lool. Opposition bi fas yéene jàkkaarloog ay alliance ñam cay àndal. Waaye nag investiture yi daanaka fi nekk 10 fan yi des, ndax daañ ko mën a matalam déet. Jaru ngi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi fas yéene ubbi waxtaan ak acteurs yi. Yéen kabi di Bés bi le jour moo ñu ko yëggee. Yéen kabi di Direct News ne ñu ngi lam-lame ne Ousmane Sonko moo war a jiite liste Pastef. Yéen cabinet ba fii dara wóoragul, leeragul, ndax Ousmane Sonko am na ay dossier boo xamante ne tënk nañ ko ba léegi. Yéen cabinet moo xam dossier coowal Prodac, mbirum Mame Mbaye Niang nga xamante ne yoon jotoon na ko cee daan lu toll ci 6 weeru kaso yu mu dul tëdd ak alamaan gu toll ci 200 million. Yéen cabinet dossier googee lijjante guñ ko, Ousmane Sonko loolee tënk na ko. Beneen dossier mooy mbirum Adji Sarr ak coowal Sweet Beauté nga xamante ne jotoon nañ ko atte, moom Ousmane Sonko atte ko ci mbirum contumace. Ba tax na ñaari dossier yi le bu amul saafara ci lu gaaw, Ousmane Sonko munta jiite liste bu Pastef ci élection tànneefu député yi. Yéen kaabi di L'évidence mu ngi ñuy dégtal Bougane Gueye Dany mer na mbool, mer na bu futu, daanaka dal na ci nguuru Bassirou Diomaye Faye, yekk leen nu mel ni xeme, fas yéene jël ñetti kayitu clamé, maanaam porte plainte fi nga xamante ne mooy pôle judiciaire financier. Dina fa clamé coowal ONAS ak mbirum ASER ak wàllu eurobond. Bougane Gueye Dany xamle ne tey yoon war na mun a gëstu topp ñi lubal alalu réew mi. Leneen ci ay kàddoom ci Le Mandat, Bougane Gueye Dany ñaawlu doxalinu Bassirou Diomaye Faye mi mu ne kenn xàmmeetu ko ci jamono ji. Askan wi ñu bari ci ñoom am nañ jiixi jaaxa ndax ba fii xamuñu kan moo jiite réew mi, te njiitu réew warta foye réew mu Sénégal. Diomaye warta wax di deñ ci ay kàddoom. Bougane Gueye Dany moo ni waxee. Yéene kaabi di Critique ne wax na démb, wax na ak askan wi, jàpp ne ñi réew mi tey Ousmane Sonko mooy ki jiite réew mi, te moo ne de askan wi tànnoon ñu ko ci élection ñu jógee. Bougane Gueye Dany métit lu li ni mel, jàpp ne askan wi dañ leen a fàtteeg seen i jafe-jafe. Jafe-jafe yi ci gën a fës bokk na ci wàllu immigration clandestine. Ousmane Sonko jotoon ci nax ñaxtu ci weeru sulet 2023, yekkoon lu mel ne xamee nguurug Macky Sall ga woon. Bougane Gueye Dany ne tey la mbëkk mi gën a fës, lu ëpp 200 doomi aadama faatu nañu ci géej gi, te ba fii Ousmane Sonko waxut. Bougane Gueye Dany dal na ci Mimi Touré ne am na lu ko doy ndax à propos IGE jot na ko fësal yorinam ca Conseil économique, social et environnemental ga mu jiite woon, na wax ci 450 milliards yi nguur gi lépp te ba fii kenn xamul fan la xaalis bi jaar. Moom Mimi Touré la duppee sax bàjjenu système bi. Bougane Gueye Dany moo ni waxee. Yéen kaabi di L'Info ne Charles Émile Ciss kontaanul benn yoon ci Aïda Mbodj. Coow juddu na ci coalition Diomaye Président. Charles Émile Ciss xamle ne Aïda Mbodj dafa jël dogal génne ci googu lépp groupe Diomaye Président lu toll ci 262 ci ay membres yoo xamante ne ca la ñu bokkoon, doon lu jur ñaxtu li. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien ne réew meek na mu bindook mbënd mi, ñaxtu yu bari daanaka fës na mbënd ma ca Touba nag. Xalif général des Mourides Serigne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dégtal na askan wi plan Orsecam lu toll ci 200 million moom la yëkkati jagleel ko askan ba fa loru ngir mun leen caa taxawu. Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké moo def li ni mel. Yéen kabi di 24 heures ne yàgg naa taxawu askan wi ci seen soxla ak seen i jafe-jafe. Enveloppe gu toll ci 200 million la jagleel ña loru ca mbënd ma foofee ca Touba Mbacké. Yéen cabinet nag teg na xaalis bi ci ay kuréel yoo xamante ne ña nga ca Touba ngir ñu mun ko dégtal askan wa. Yéen cabinet yor yor gi ne mbënd mi daanaka du guleet jafe-jafe Touba, te moo ne de nguurug Macky Sall jotoon na fa dugal ci jamono lu toll ci 40 milliards ak juróom yañu ne moom la Macky Sall dugaloon ca Touba ngir mun fa xeex mbënd mi. Tey ji nag la mbir yi gën a tar ca Touba Mbacké, ndax milliards yooyu le faf nañoo dig ca ndox ma. Yéen bi di laaj ne ana milliards ya fa ñu jaar ak fu ñu féete, ndax ba tey la woon fa woon ca Touba ak mbënd. Yem ak
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax sëriñ bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gàmbi lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gàmbi xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gàmbi dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñum fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju.